وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحاج الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. Mbokk auditeurs yi rajo Xassida online, dellu si nañu leen yoon ci seen émission bi ñuy tuddee Minhaajul Abidin ilal Janna, ci seen mbokk seen xarit Moustapha Mbaye Sam di leen ko defal dimanche ju nekk bu 4 waxtu jotee fii ci Sénégal. Mbokk mi nekk ci technique bi mooy sëñ Modou Mbaye Thiam. Ginnaaw bi ñu leen jégloo minute yi nga xam ni retard nañu ko.
Yónni benn professeur bu ñu wax Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu jàngal benn elaw, benn donga daara bu ñu wax Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ma waxoon ni professeur boobu, leçon bi nga xam ni moom la jëkk a jàngal donga daaraam bi mooy iqra bismi rabbik allasi xalaq, xalaqal insaan min alaq, iqra wa rabbukal akram. Première leçon bi njëkk a bind ci lawhu bi, muy alliwa ji, mooy leçon boobu, iqra bismi rabbika. Iqra bismi rabbika, nga xam ni ñi jàng naxwu xam nañ ni dafa taara, mooy wala ba astafurla, amul taara laa bëgg wax, te mooy li arab yi di tuddee lu ñu maxrifaal. Iqra bismi rabbika amul alif ak laam, amul taara. Lu tax amul taara? Sun borom tabaraka wa taala buñ ne na ngeen jàng ci aw turam, iqra bismi rabbika, na nga jàng ci turu sa borom. Bu fekkonte ne da koo maxrifaal, kon day nekk loo xam ni dafa limité, waaye mu def ko muy loo xam ni limité wut. Xam-xam limité wut, war na am nag fu mu tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Moom xam-xam war na am fu mu tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Fan la war a tàmbalee? Mooy ci iqra bismi rabbika. Iqra bismi rabbika. Ñu bari du ñu tàmbalee njàngum xam-xam ci iqra bismi rabbika, waaye ñu ngi tàmbalee njàngum xam-xam ci iqra bismil ilmi. Iqra bismil ilmi. Loolu moo tax nga gis jullit bu am doom ba xëy mësër, xamul ci alquran dara dara dara. Lu tax? Daa tàmbalewul iqra bismi rabbika, waaye dafa tàmbalee ci iqra bismil ilmi. Iqra bismil ilmi, ndax njàngum français, anglais, espagnol, italien, lu ko bu mën a doon, jàng ko ëraamut ci kaw boo tàmbalee fi nga war a tàmbalee, te mooy iqra bismil ilmi. Kii iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika ci nga war a tàmbalee. Waaye boo tàmbalee ci iqra bismil ilmi nag, ci la fautif yu bari di amee. Réew mu tàkk, daanaka ñi ko taal iqra bismil ilmi rek lañ jàng, waaye jànguñu iqra bismi rabbika. Catastrophe yi am te jaar ci loxol doomu aadama, ñi jàng iqra bismil ilmi rek ñoo ko fi indi, waaye ñi jàng iqra bismi rabbika indi wuñ ko fi. Moo tax Jibril alayhi salaam, professeur bi nga xam ne moo jëkk bind ci tableau bi, jàngal ko ab dongaam, mooy iqra bismi rabbika. Man huwa rabb? Man huwa rabbuna? Mu ne allasi xalaq. Dafa mel ni donga bi dafa laaj professeur bi ni ko: waaw, man huwa rabbi? Iqra bismi rabbika, man huwa rabbi? Mu ni ko allasi xalaq, xalaqal insaan min alaq.
Nit ñi nga gis muy joowu joowi, nit ñi nga gis muy borom xel mu rëy, nit ñi nga gis muy ndijj bopp, kii ma lay wax a ko bind. Kii ma lay wax moo bind nit moom yi. Nit ñi nga xam ni am na audace def lu ko neex ci bu jàngul iqra bismi rabbika, nit moomu Yàlla moom yi ma lay wax moo ko bind tabaraka wa taala. Iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika mooy na nga jàng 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 ba lépp looy def nga teg ko ci xam-xam bu am njariñ. Mu wóor la ni bi ngay sol saw dàll, jàng nga ba xam ci sunna ni kuy solu dàll daa war a jiital tànkum nday jooram te wax bismillah ba keroog muy simmi dàll wa, mi ngi ci jaamu Yàlla. Iqra bismi rabbika mooy da ngay jàng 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 ba xam ni booy dugg ci wanag danga war a jiital sa tànkub càmmoñ, muslu ci saytaane, làqu ci gannaaw Yàlla, doog a dugg. Booy génn jiital tànku ndeyjoor, jéggulu sa borom ci tawfiix bu mu la defal. Bu fekkoon ne Yàlla kuy sonn la def, teg nga ko coono boo xam ne bim daataan génne li ci sa biir bi daj na ci ab coono, nga door a mën a génne li ci sa biir bi bàyyi ko ci wanag wi. Te loolu bu fekkonte ni du woon ni Yàlla defalal na la ay appareil yoo xam ne danañu ko man, bala nga koo génne da nga dem hôpital, da nga ci fay alal ju jeex. Loolu lépp nag suñu borom tabaaraka wa taala may la machine boo xam ni defaral la machine boo xam ni dana la ko génneel ci yomb, doo ci demante hôpital di fay. Ba tax bi ngay dugg nga muslu ci saytaane mi nga xam ne lu yàqu moo ko yàq. Bi nga génnee war ngaa sant sa borom ni xufraanaka, xufraanaka, ay waay Yàlla, coono bi ma la teg baal ma ko. Bu fekkoon Yàlla kuy sonn la, xufraanaka. Iqra bismi rabbik mooy na nga jàng jàng ba xam ni yow jigéen ji boo bëggee kos almet gi teg ko ci kaw gaas bi, na nga wax bismillah, iqra bismi rabbik. Boo ñulugee cin li bëgg koo teg ci kaw gaas bi, na nga wax bismillah. Bi cin li ñoree nga di ko yekk di ko def ci ndab li, na nga wax bismillah. Bi nga ko yekkee ci ndab li ba dënale ko ba war a yoor sa loxo, na nga wax bismillah. Boo noppee nga ne alhamdulillah, nga ne alhamdulillah. Fi nga jaar ba ñam wi sotti, burul woon ak borom ñam wi, burul woon ak ki la bind bind ñam wi, amaana amaana. Kon iqra bismi rabbik, iqra bismi rabbika mooy na nga xam sa diine xamin woo xam ni lépp looy jëf da nga koy teg ci diine. Ba ci avion bi ngay defar sax ci diine nga koy teg, ci diine. Iqra bismi rabbik. Leeru bay bi ngay defar ci diine. Iqra bismi rabbik. Waaye bu fekkee ne iqra bismil ilmi nga jàng, sa yoon nekkut ci lii. Booy dugg ci wanag da nga naan sarax rek, tànk bu jiitu baax na, ndax iqra bismil ilmi nga jàng. Iqra bismil ilmi, booy teg, booy kos almet bi teg ci gaas bi, sa yoon nekku ci, ndax iqra bismil ilmi nga jàng. Booy yàq sa yoon nekkut ci bismillah, ndax iqra bismil ilmi nga jàng. Iqra bismil ilmi, ndax boo doon togg sax dara arwe la, da wax sa dommage, sa dommage. Waaye boo jàngoon iqra bismi rabbika doo wax sa dommage, da nga naan alhamdulillahi rabbil alamin. Cey mënoon naa gën a garaaw lii. Da ngaa taal gaz bi, gaz bi kalaate, nga mucc ci, sa njaboot mucc ci. Bu dee ca ka jàng iqra bismil ilmi day wax mauvais, oh là là, c'est dommage, malheureusement. Mais ki jàng iqra bismi rabbika day wax alhamdulillahi rabbil alamin. Iqra bismi rabbika moo tax ma ne toujours ñaari xam-xam moo am, al ulumul islamiya ak al ulumul arabiya. Gis nga li gën a bari ci waroom xam-xam yi suñu waa jamono, al ulumul arabiya rek lañ jàng, mais jànguñu al ulumul islamiya. Ndax jàng al quran ba mu jeex taxuta am xam-xamub al ulumul islamiya. Da nga gis nit koo xam ni dafa dégg arab ba dégg arab ba buy làkk arab da nga naan arab la nàmp, waaye boo ko tegee ñaari masala ci diine, al ulumu sharia, Du la tontu ndax xamu ci dara. Fii Sénégal nag yaakaar nañ ni képp ku dégg arab rek yaa raw ci gaay yi. Sénégal jàpp nañ ni ku gën a dégg arab yaa fi raw. Déedéet, waa ji mën naa làkk arab ba buy wax arab nga yaakaar ni ca naar ya la nampe, waaye fekk wallahi ñaari masala ci diine xamu ko, ñaari masala xamu ko ci diine, ñaari masala yi diine rek boo ko tegoon du dem, ñaari masala rek. Lu tax? Iqra bismil ilmi la jàng, jàngul iqra bismi rabbika. D'accord, jàng na alquran de, d'accord, jàng na alquran, mën naam sax mokkal na ko, waaye xukmu sari ay xamu ci dara dara, ahkaamu sari ay xamu ci dara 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 dara, làkku arab rek la jàng. Kan kon nag al ulumu li ñuy tuddee al ulumul islamiya ak al ulumul al arabiya du ñu benn, du ñu benn. Ulumul arabiya nag moyen la bu gaaw bu la mën a faciliter al ulumul islamiya. Outil la rek, wasail la rek comme yeneen wasail yi. Waaw, wasail la rek comme yeneen wasail yi. Waaye nag wallahi da ngay dem ci réew yoo xam ni dégguñu dara ci arab, waaye seen diine dañ koo xama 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 xam ni ñu ko war a xamee. Question boo leen posé ci lislaam ñu tontu la. Question boo leen posé ci lislaam ñu tontu. Wallahi mas na maa dem benn imam, ma di ko làkk arab tontuwul, mu ne woon dégguma arab, waaye gis nga lislaam bañ ci duggee maak moom, question boo ko posé mu tontu la. Fekk booba dañoo julli timis ba noppi rek, ñu daal di noddaat julli gee. Ma di ko laaj lu sabab lii, lu tax ngeen nodd timis julli timis rek daal di ci tegtal def gee, ñu tudde salaatul jamiya. Mu ne ma waaw, ñun dafa bokk ci sunu aada fii ci réew mi, waxtu woo jullee timis bala ngaa julli gee mu taw. Te xam nga ngirum Malik loolu la jàngale. Almalikiya dafa jàngale ni bu fekkente ni da ngaa dem ci jàkka ji di julli ji timis, mu xiin xiin woo xam ne wóor na la ni dina taw, te bu tawee doo mën a julli ci gee, kon na nga boole timis ak gee te jullee ji safaak wiitar ca kër ga. Ma jàll ak moom ci yeneen i question ci l'islam, doon xool ba xam ndax dégg na alfiqul malikiya wala déet, ndax ci malikiya la sukkandiku, waaye question boo ko posé mu tontu la, te wallaay déggul arab. Iqra bismi rabbika ngoog, waaw, iqra bismi rabbika ngoog, xalaqal insaan min alaq, iqra wa rabbukal akram, iqra bismi rabbika allasi xalaq, xalaqal insaan min alaq, iqra wa rabbukal akram. Yàgg na jamono bu yàgg yàgg, booba rajo Dunya am na ci bu nekkoon Touba, benn rajo Dunya bu nekkoon Touba boo xam ne benn baas moo ko fi defoon, Mortala Fall moo ko jiite woon. Mu amoon kenn ci animateur yi ku ma invité woon ñuy waxtaan ci alquran ba agsi ci iqra bismi rabbika ci wàllu jàngalekat yi. Booba ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñooy mititlu ñi jàngale di fayeeku lu seer ba seen doom yi mënuñoo jàngi ndax amuñu luñ fayee, ndax weer 30 000, weer 40 000, ku ci am ñaari doom, ñetti doom, ñeent, boo muytuwul duñ jàng. Biñ agsee ci loolu mu di ma laaj, ma ne ko jàngalekat yi ñaar lañ, daa am koo xam ni sañ naa jàngale di fayeeku, waaye am na koo xam nag sëñ te jàngale di fayeeku, sëñu ko, sëñu ko. Mu ni ma ah looy wax ni? Ma ne ko waaw, borom Masaalikul Jinaan nee na mboolem salaire yi salaire alquran a ci gën, waaye nag daa misaal, dafa nettali, daa wax li Malik wax ni buñ demee ba nga xam ni alquran ni ku ko jàngalewul alquran ni mër ni piccum përëntaar, su boobaa nañ ko jàngale di fayeeku. Buñ demee ba nga xam ni kenn nanguwut a jàngale alquran te fayuñu la, ba alquran nar ni mër ni piccum përëntaan, su boobaa nag fayu jot na, nañ fay te jàng. Ma ne Sëñ Tuubaa daa wax ci Masaalik ni salaire yëpp salaire alquran a ci gën. Ma ne ko alquran nag daf ni ñaari jàngalekat ñu am, bi sañ a fayeeku ak bi sañ te fayeeku. Mu ne fu ko alquran wax? Ma ne ko iqra bismi rabbika Ci toll ci mustawaawu iqra bismi rabbika, kooku sañ naa jàngale di fayeeku. Waaye ki toll ci mustawaawu iqra wa rabbukal akram, kooku sañ te jàngale di fayeeku. Ki toll ci mustawaawu iqra wa rabbukal akram sañ te jàngale di fayeeku. Iqra bismi rabbika sañ naa jàngale di fayeeku, ndax bu fayeekuwul du am lum dépassoo, bu fayeekuwul waa këram danañu diñe. Waaye nag boo ko mënee bañ a seeral di moo gën, ndax doomi jullit ñëpp mën a jàng. Waaye li xew léegi kenn xamu ko, kenn xamu ko, prix yu seer. Moo tax boo demee ci daara yu mel ni sama daara ak ñi mel ni man, doomi way néew doole yaa fa ëpp, doomi way néew doole yaa fa ëpp, ndax amuñu luñ fayee. Ma nekk ci toll ci mustawa iqra wa rabbukal akram, mooy ñu mel ni ñoom sëñ Tuubaa, ñu mel ni ñoom Seydi Alaaji Malik, ñu mel ni Cheikh Mudu Moustapha Mbacke ñoom, ñu mel ni Cheikh Abdou Asi Ad-Dabaaxi ñoom, sañu ñoo jàngale di fayeeku. Lu tax? Yàlla wax na ko ci aaya bi, iqra wa rabbukal akram, jàngaleel ngir Yàlla mi la jox teraanga ba soxla woo leneen, aaji woo wuti dépasse. Iqra wa rabbukal akram, Yàlla teral na la ba yow yitti woo wuti dépasse, ndax Yàlla xiir na sëñ Muudu Mbay Caam, xiir na sëñ ko safaal, xiir na ci seeni xol ñooña la ñuy am ñu di ca teq di la jox. Jàppal ci loolu te jàngale ngir Yàlla. Iqra wa rabbukal akram, man Yàlla maara teral ba lu waaye am somp ca jox la, kon nag ay ca dellool teraanga ji. Iqra wa rabbukal akram, jàngaleel te bul fayeeku, jàngaleel te bul fayeeku. Fii nag dama fay gis ay waromi xam-xam yoo xam ni teraanga june nit ñaa ngi leen koy teral, waaye teewul dañuy fayeeku de, lu seer a seer la ñuy fayeeku sax nag. Teraanga june nit ñaa ngi leen koy teral, waaye teewul dañuy fayeeku de. Fuñ dem mën nañ faa récolter lu dul jeex, waaye teewul dañuy fayeeku de. Yàlla de daa waxoon ne iqra wa rabbukal akram, jàngaleel ngir Yàlla mi la teral. Teraanga ji la Yàlla teral, waaye jàngalewaat ko, fayal bor bi. Iqra wa rabbukal akram, teraanga ji ni Yàlla defal la ko, delloo ko jullit ñi nag, ndax teraanga jooju ci loxol jullit ñi lay jógee di ñëw ci yow. Boo laajee jullit ñi jox la, boo wootee jullit ñi lay wuy si, loo am jullit ñi la ko jox, boo demee sax ñoo la jëndal oto booy war. Waaw, doo leen delloo njukkal na, dellool jullit ñi njukkal, jàngalal seen doom yi fi sabilillahi taala, jàngalal doomi jullit ñi fi sabilillahi taala. Waaye lu jullit ñi am jox la ca, nga boole ko seen doom yi ñu ngi yëkkati di la ko jox ñoom jullit ñi, ñu wàññi ko waat di la fay nga di leen jàngal. Yaakaar naa xel mu rafet sax xawu koo fekke. Waaw, xel mu rafet sax de xawu koo fekke. Kon iqra wa rabbukal akram, iqra wa rabbukal akram. Moo tax ñoom Cheikh Saliou Mbacke, ñoom sëñ Mudu Moustapha Mbacke, ñoom Cheikh Mounou Fadal, ñoom di sampi daara di jàngal doomi jullit ñi fi sabilillah. Ñoom sëñ Mat Saxiir Lo, ñoom sampi daara di jàngal doomi jullit ñi fi sabilillah. Nettali naa leen fii sëñ Mat Saxiir Lo ba mu amagul teraanga ji sax day def buy jàngale nawetoo bay moo ki dongaam, buñ bayee ba mu denc gerte ga. Waaw, donga yi gerte gi la ñuy ndékkee, moom la ñuy añee, moom la ñuy reere, ak xanaa leneen luñ fortaatu feneen. Waaye gis nga mu gëm rek iqra wa rabbukal akram rek, ba ni Yàlla indee teraanga jee tey, ba ni Yàlla indee teraanga jee tey. Moo tax ma ne leen yéen waa Kokki, mu neex mu naqari, mu jafe mu yomb, warul leen a jàngale di fayeeku. Bu ko seen xel ma sa xalaat ci àddina, dee leen ko def rek fi sabilillahi taala. Lu ngeen ko gën a def fi sabilillahi taala, teraanga Yàlla ji di gën a ñëw rek. Iqra wa rabbukal akram, iqra wa rabbukal akram. Doomu aadama bi kon waru gar la mu jàng iqra wa rabbukal akram, mu tàmbalee ci, te bañ a jàng rek iqra bil ilmi. Iqra bil ilmi moom catastrophe yëpp yi ngay dégg, iqra bil ilmi moo ko indi. Iqra bil ilmi rek moo ko indi. Sallallahu alayhi wa sallam daana wax suñ borom naan ko waxul rabbi sidni ilman, te yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga dolli ma xam-xam, maa ngi lay ñaan nga dolli ma xam-xam. Ban xam-xam? Al aqlu wal ilmu, al ilmu diin, al ilmu diin.
Iqra wa rabbukal akram. Kon rabbi sidni ilman nga suuratu Taaha. Sayyidina Imaamul Xasaali nee na radiallahu taala anhu: wa laysa yaxfa anna al uluma diiniya wa hiya tariqatu al axira innama tadruku bi kamali al aqli. Imaamul Xasaali loolu la wax radiallahu taala anhu. Sayyidina Imaamul Xasaali nee na amul benn sikki sàkka ci ni xam-xam dëgg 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 mooy xam-xamu diine. Mu ne xam-xamu diine nag foo ko fekk mooy yoon wi la nga xam ne ci la la Yàlla di jaarale, mooy poso bi, mooy esel bi nga xam ne ci ngay jaar ngir dem àllaaxira. Xam-xamu diine mu naa mu ni moom moo lay teg ci yoonu àllaaxira, àllaaxira ji nga xam ne lu yàgg-yàgg fa ngay mujj. Mu ne xam-xama lay wommat jëme ca, wa hiya tariqatul axira. Mu ne xam-xam boobu may wax nag, xam-xam bii may wax du n'importe quel xam-xam. Xam-xam bii may wax, képp ku Yàlla defulul al aqlul kamal, mooy xel mu mat sëkk, nee na boobu xam-xam doo ca yegg. Xam-xam boobu nga xam ne mooy wommat nit yóbbu ko àjjana, nee na borom xel mu mat képp la ko Yàlla di defal. Bi kamalil aqli, xel mu mat sëkk. Borom xel mu mat mooy kan? Mooy koo xam ni lislaamam da koy gënal addinaam, àllaaxiraam gënal ko addinaam, mu teg àllaaxira ci kanamam, doog a teg addina ci gannaaw, doog a teg addina ci ginnaaw. Mu ne xam-xam bii may wax mooy al ulumu diine bii may wax man Xasaali, man imaamul Xasaali, mu naa mu ni boroom xel mu mat rek ca mën a yegg. Boroom xel mu mat, ku intelligent, ku intelligent rek moo ca mën a yegg. Ñu toll jamono boo xam ni li ëpp ci doomu aadama yi, ma ni kon ñu ngi jeng jëm ci al ulumu, maanaam li ñu tuddee, damaa xamul ndax nu ma ko mën a tuddee, al ulumu dunyaawi laa ko war a tuddee wala, waaye ala kulli xaal ñi ëpp ci nit ñi iqra bismil ilmi lañ daw jëm. Iqra bismil ilmi mooy diplôme rek moo la tax di jàng. Loo tax di jàng mooy ëllëg nga amub liggéey. Nga gis ko xam naan sama doom ji de daj naa lu ne ci njàngam mi ngir bëgg mu yor ma rek, waaye gis nga fi mujj. Pour mu yor la doo nga taxoon nga doon ko jàngaloo ji, mu yor la képp képp. Yow Yàlla yoral la boppam ba sa doom juddoogut, Yàlla continuer di la yor ba sa doom juddu, nga ni yow sa doom ji yor la doo nga tax nga sonn ci ay études, lu nekk nga fayal ko ko. Te boo demee doom da nga xam ne sax moom la muy jàng ëllëg dana la jariñ bis boo dee ci sa bàmmeel, muy xam-xamu diine, boo demee sax jëralu la ñaar dërëm. Doom ji nga xam ne moom mën naa am gañ-pee léegi ci àddina, jaral na la lu nekk, lu études yi cher cher di nga ko jënd, lum laaj danga ko joxe, te àddina rek a taxoon. Àddina na koo xam ne nii bëgg am licence dong moo tax du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, bëgg am licence rek, diplôme yoo xam ne bu ëllëgee fu nekk dana fa bind leetar, yóbbu fa CVM, ngir lan? Ngir ñu jël ko gañ pee, gañ pee. Moo tax léeg-léeg nga gis ku jàng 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 ba am diplôme yi gën a kawe, ba dara des ci lu dul tasaare say CV pour ñu jël la nga liggéey, nga xëy rek sóoratu dem barsax. Ay bu la fekkul woon daan jëfe sa diine, xaw ma foo jëm, laa xadarallahu wala saman. Ay bu fekkul woon nga daan jëfe diine, xaw ma foo jëm. Moom la Sëñ Tuubaa di junj ci xasiidaam nga: wa maylu jullu naas li nasraani waylun liman maala ila nasraani. Nee na majeure partie bi, wa maylu julli naas, majeure partie bi yëpp ñu ngi daw jëm ci mbirum nasaraan rek. Wa maylu julli naas li nasraani, majeure partie bi, li ëpp ci doomu aadama yi Sénégal, boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yeeg genn wàll, Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp ña nga daw jëm ca nasaraan ba.
Ñoom ñëpp ña nga daw jëm ci nasaraan ba. Sëñ Tuubaa ni ndaw musiba, ndaw musiba, waylun, toroxtaange, toroxtaange addina taxu koy wax, waaye toroxtaange àllaaxira mi ngi lay xaar, mi ngi lay xaar. Waylun, waylun liman maala ila nasraan, waylun liman maala ila nasraan. Waxuma njàngum nasaraan daa bon de, waaye Wolof Njaay nee na tegale bu jengee ca ba jiitu la, tegale bu jengee ca ba jiitu la. Bàyyi iqra bismi rabbika fële, jàng iqra bismi ilmi ba làgg ci, ba làgg ci, ba laago ci, soog a wàññiku nag di jéem a gëstu par ndànk-ndànk ci lan mooy iqra bismi rabbika. Ah, baax na de, waaye mënoon na fee gën nag. Baax na de, waaye mënoon na fee gën de. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba làgg ci iqra bismil ilmi, iqra bismil ilmi. Moo tax bu ma gaa yi ne yow da ngay def ay faute ci tubaab, ma ne maa yey di, maa yey di. Man ba may jàng, jàng ma woon iqra bismil ilmi di, man iqra bismi rabbika laa jàngi woon, moom laa jàngi woon di. Kay lu ma leen wax ci tubaab ak su néew, sant leen ko Yàlla. Nawu ñuul kay boo ca amee coow su weex, santal Yàlla, santal Yàlla. Man iqra bismi rabbika laa jàngi woon. Mu ni kon xuru safara mi ngi xaaru ñi nga xam ni majeure partie lañ boo xam ne dañoo daw jëm ci mbirum addina rek, seen addina rek. Mu ne wa man naakum ila taalumi fa huwa xalifatu lainul mujrim. Képp koo xam ni dox na sa digganteeg jàng xam-xamu iqra bismi rabbika, mu naa mu ni moo représenté Iblis ci yow, kookaay sam Iblis. Képp ku dox sa digganteeg jàng iqra bismi rabbika, Sëñ Tuubaa nee na kooku moo représenté Iblis ci yow. Bu dee baay la, bu dee yaay la, bu dee nijaay la, bu dee bàjjen la, bu dee grand frère la, bu dee grande sœur la, comme ci mën a doon, moo remplacé Iblis ci yow, moo remplacé Iblis. Jamono boobu kooku moo wuutu Iblis ci yow. Wa man naakum ila taallumi fa huwa xalifatu lainul mujrimi. Defe naa nettali woon naa leen fii benn xale lu góor bu jàng méccam tailleur ba commencé métier mi commencé bënn, mu dégg daara ji dogaale ma ca jàkkay xayra fa may defee bayaan ba, ni ma damaa bëgg a ñëw ci sa daara ja jàngi xam-xam. Ma ne mën naa nekk de, waaye ci kaw say waajur ànd ci. Man sama daara ku say waajur d'accord doo fa ne. Mu ne ah, man nag sama waajur d'accord, nee na ma daal naa continuer métier mi may jàng. Ma ne kon de mënoo faa ne. Waaye comme moom loolu itteel na ko, benn bis rek mu seet seet ñëw ci daara ji, yëkkati téléphone woo baayam, paas ma ko. Ma ne ko sa doom ji de daa ñëw ci daara ji bëgg a jàng xam-xam, te man sama daara ndigalal waajur lañ fiy nekkee. Mu ne ma waaw, man de bàyyiwuma ko, digaluma ko, maa ko jàngal Alxuraan ba mu wàcc, ma ne ko doxal jàngi métier. Mu jàng métier bi métier am di waaj a bënn, mu bàyyi ko fi naan day jàngi xam-xam. Ma ne ko waaw, man de dama laa bëggoon a laaye biir, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ad diinu an nasiha, diine ji laayanti biir la. Mu ne ma yow laay déglu. Ma ne ko sa doom jii de lii ma lay bëgg a wax, bu fekkoon damaa yori tool ñu may bayal, bu ma la ko waxee sa xel mën naa daj ni damaa bëgg ku ma bayal, waaye man yoru may tool, xëyloo wu ma leen, gontuloo wu ma leen, li may defa ku su néew maa koy defal saa bopp. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaye dafa am rek, ginnaaw yow nee nga yaa ko jàngal Alxuraan, te nee nga yaay imaamu jàkka ji foofi wala jumaa ji foofi ci dëkk boobu, dama bëgg nga dem gëstu ji lii ma lay bëgg a wax. Sëñ Tuubaa nee na wa man naakumu ila taallumi fa huwa xalifatu lainul mujrimi. Sëñ Tuubaa nee na nit bu solew dàllam ni day wuti xam-xam, ku dox diggam ak xam-xam yaa représenté saytaane ci moom. Ndax bëgg ngaa doon saytaane si ngóor si? Mu ne ma Yàlla tere. Ma ne ko demal nga gëstu ji loolu, Sëñ Tuubaa ko wax. Mu naa ma ne ko beneen bi ci des nee na is kullu man fi saa samaani manaa Min at-ta'allumi fa innahu da'ab li bid'atin sani'a. Ndax bëgg ngaa dugal nit ci biddaa bu ko yóbbu safara? Mun ma Yàlla tere. Maa góor ga ba mujj góor ga ni ma ngóor saa ngoog, ngóor saa ngoog, ngóor si fii la ne ci daara ji, tàmbalee ci al Axdari yi, teg ci li sëñ Tuubaa bind ba li sëñ Tuubaa bind jeex. Ginnaaw al Axdari yi daara ji man noonu laay jàngalee. Ku fi ñëw ku ne bu ma la jàngale al Axdari ba noppi, bala ngaa delluwaat ci beneen téere, li sëñ Tuubaa bind daa jeex ci li ma xam, ci li tàmbalee tasawudu sixaar ba ngay dem Masalikul Jinaan ak ñoom Mawaahibul Quddus. Maa ngi moom bam jàng fi risaala, maa ngi moom bam jàng fi téere yi ci diggante bala nga àgg risaala, Muxaddimatul Isyaag yi ci aju ba xalil. Keroog bi mu jeexalee xalil jus usaani la fi soog a bàyyi ko, la fi soog a bàyyi ko. Léegi mi ngi ci daara yi internat yi di jàngale. Waaw, ndax yàq na addinaam? Ndax tee na ko am liy wërsëgam? Xamatuma 3 at la fi def ci daara ji, xamatuma ñeent daal, waaye en tout cas jàng na fi téere yooyu soog a dem. Te bi muy ñëw fii ci daara ji, bind sax mënu ko, bind bu baax sax mënu ko. Min na Alxuraan waaye mokkalu ko. Gannaaw Yàlla fii la ko mokkale, fii la ko bindewaat mbind mu rafet. Fekk benn bis rek ma di ko nattu xool ba xam mën naa bind, ma yónnee ko ay ayatul quraan yi ni ko bindal ma ko. Mu bind ko mu mel ni tànki jargoñ. Ma ne ko demal jàngi bind, ni donga yi bu def bu ñu wàccee dem jàngi bind, yow dee ko def, del jàngi bind. Muy jàng bind. Kon iqra bismi rabbika, màggat du ko tee jàngi. Loo màggat màggal demal rek, loo for baax na, loo fa for baax na. Métier du ko tee jàngi. Parents yi nag li gën a doy waar mooy fu gone gi wàcc alquran rek ñu ne nañu jàngi métier, fu gone gi wàcc alquran rek ñu ne nañu jàngi métier. Ba kañ? Waaw, léegi bu ñëpp defee noonu, xam-xam kañ la fiy des? Moo tax yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci mujjug jamono ni nga koy xamee mooy xam-xam Yàlla da koy yëkkati, da ko fiy jële. 90% yi nangootuñ koo jàng. Gone gi buy wàcc alquran rek ay waajuram ni ko coppet yóbbu. Damaa bëgg mu ami kayit rek, dama ko bëgg a yóbbu réew sàngam ak subhanallah. Yow mi bàyyam ku la fa yóbbu? Yow mi bàyyam jàngoo ba si mi mara, léegi lu la indi ci réew mi? Say pexe doo ko bàyyi bu jàngee ba xam ay pexem yóbbu ko fu mu bëgg a yóbbu, fu mu bëgg a dem liggéeyi. Wërsëg Yàllaa ko yor, wërsëg Yàllaa ko yor. Waaye bu gone gi mokkal Alxuraan rek ñu ne ko coppet yóbbu, mook bañoon a jàng Alxuraan daanaka ñoo xaw a yam, ngeen baal ma, Yàlla xam na ko. Ndax wuy da nga am wuy woo xam ne nii tojoo ko doo am ci faay, da nga am wuy woo xam ne tojoo ko doo masa am ci faay. Alxuraan aw wuy la, xam-xam moo koy toj mu doon ci faay nga mën koo jariñoo. Alxuraan aw wuy la, xam-xam moo koy toj mu doon ci faay nga mën koo jariñoo. Waaye fu sa doom wàcc Alxuraan rek ñaari yoon ñett nga daal di commencé daal, bu la seet sa ñaari bàyyi wàcc naa nga ne ay ca jàngi métier. Jote naa ca ñu bari fii ci daara ji, ñu ngi may dégg, ñu bari maa ngi ñoom jote nañu. Du jar may ko wax fii ci rajo, waaye ñu bari loola ñuy jotale maa ngi ñoom, lu baree bari loola may jotale maa ngi ñoom. Xale bi yoroo wërsëgam, wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi risquha, Yàllaa ko wax. Amul benn jaam buy dukkat ci kaw suuf lu dul ni balaa génn àddina ma jox ko lii wërsëgam, ma jox ko lii wërsëgam. Waxoon naa ko génn góor goo xam ni doomam fii la nekk ci daara ji jàng Alxuraan ba wàcc, moom indi wu ko fi de, soxnaam moo am pas-pasu indi fi gone ga. Waaye gis nga bi ngóor si wàccee, mu jógee état li ñëw dégg ni ngóor si wàcc na, fii la xëy jox ma loxo, ma ne ko noo sant? Mu ni maay bàyyi diw. Ma ne ko tey laa la mas a gis. Mu ne diw moom sax da laa bëggoon mu dem ci saay kayit wax a wax ba yeggal. Ma ne ko anduma ci. Mu dem wax ko soxna sa, soxna sa ñëw fii di ma ñaan ak lewaay. Ma ne ay ca na dem. Waaye weesul aéroport Dakar bii de, aéroport Dakar weesul fi mu ne mi ngi ci réew mi ba léegi di jaay ay fëgg jaay ak di ma ko ñëw ak yu mel noonu lañ ma wax xawma. Alxuraan nee na inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin, man Yàlla du ma jubal pexem warkat mukk. Inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin.
Ki nga xam ne bi muy sonn Yàllaa tax muy sonn, soxlawul sa ñaar dërëm, mosula ni yónnee ma dara, mosula ni awma dépasse. Li muy daj ci xale bi, jëmmi Yàlla rek a tax. Yàlla moomu muy son tax muy sonn ci xale bi, nga ñëw bëgg fee jëlee xale bi ngir wor. Suñ borom ni inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Sa pexe du sotti de, xuma loo nos waaye du danaa ko nocci man Yàlla. Loo mën a nos danaa ko nocci man Yàlla. Bàyyi leen xale yi ci daara yi ñu jàng, ñu jàng. Damay faral di wax ni ngir Yàlla sax man maa ngi leen koy yalwaan boog, ku ma mënta bàyyee xale bi ba mu jàng ba xalil sax, waay waay dimbale ma boog, lu mu gàtt gàtt na jàng li Sëñ Tuubaa bind boog, li Sëñ Tuubaa bind lu mu gàtt gàtt na ko xale bi yóbbaale boog, lu mu gàtt gàtt rek li Sëñ Tuubaa bind na ko xale bi yóbbaale. Kon xam-xam mooy barke fi dunya wal axira, xam-xam mooy xéewal fi dunya wal axira. Jëlee nañ ci ku ñuy wax Samrata Ibnu Jundub radiallahu taala anhu, mu yonantu sallallahu alayhi wa sallam nee na yoosu na yowmal xiyaamati midaadul ulama wa damm suada, fa yarji midaadul ulama ala dami suada, aw kama xaala alayhi salaatu wassalaam. Samrata nee na, Ibnu Jundub, yonantu sallallahu alayhi wa sallam nee na bu bis penc baa, daayi boroom xam-xam yi, daayi boroom xam-xam yi, seen daa jiñ daan binde, moom la Yàlla di jël teg ci plateau balaas, jël dereti suadaaw yi, mooy ñi doon jihaat yoonu Yàlla ànd ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di jihaat ba seen deret tuuru, mu jël seen deret yooyee teg ci plateau balaas. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bu keroog yowmal xiyaam, daa yi boroom xam-xam yi ñooy gën a diis fa Yàlla dereti ñi jihaat yoonu Yàlla ba dee. Daa yi boroom xam-xam yi, seen daa ji ñu daan binde mooy gën a diis fa Yàlla dereti ñi sahit yoonu Yàlla, dereti ñi sahit yoonu Yàlla. Moo tax Alquran posé ñu benn question: hal yastawi allasina ya'lamun wallasina laa ya'lamun? Tontu la mooy laa yastawi. Tontu la mooy laa yastawi. Suñu borom nee na maa ngi leen di laaj benn question. Waaw, ndax borom xam-xam mën naa yem ak ku dul borom xam-xam? Ki jàng iqra bismi rabbika, ndax mën naa yem ak ki jàng iqra bismil ilmi? Laa yastawi, mënuñoo yem. Mooy tontu bi, mënuñoo yem. Ki jàng iqra bismi rabbika, Yàlla nee na maa ngi leen di laaj ndax mën naa yemoo ki jàng iqra bismil ilmi? Duñ mas a yemoo, duñ mas a yemoo, duñ mas a yemoo. Lu tax? Mooy ki jàng iqra bismil ilmi, Yàlla day yëkkati ay darajaam saa bu xëyee ak maqaamaam. Moo tax suñ borom ni yarfa illahu lasina amanu minkum wa lasina utul ilmi darajaat. Yàlla nee na borom ngëm lu mat, ki nga xam ne ngëm Yàllaam dafa mat, ak ki nga xam ne borom xam-xam la, ñu ne ah, suñ borom nee na saa bu ma xëyee di yëkkati seeni daraja ak seeni maqaama, borom ngëm yi ak borom xam-xam yi. Borom xam-xam yan ñi jëfe seen xam-xam, waaye borom xam-xam yi sax dañoo wax ni jàng te jëfewoo ko sax li muy doy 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 waar moo tane ñàkk a jàng. Jàng xam-xam te jëfewoo ko, li muy doy waar doy waar moo tane bañoon koo jàng, moo tane bañoon koo jàng. Gis ngeen bi Sëñ Tuubaa di wax ci jawhar al ilmu wal amal jawharaani, jàng ak jëfe li nga jàng ñaari pari wurus lañ fi dunya wal axira nag. Mun waaye nag aslu bi afdalul aslu, li gën cosaan li, li ci gën ci ñaar yi, aslay ni ñaar yi li ci gën mooy al ilmu. Jàng te jëfewoo li nga jàng sax li muy bon bon moo tane bañ koo jàng. Xam nga jàng bañ a jëfe li nga jàng musiba gënu koo rëy, musiba gënu koo rëy. Waaye nag li muy bon bon moo tane bañoon koo jàng. Ñëpp jàng nañ Alquran, masalu lasina umiluuna Tawraat suma lam yamiluha ka masali imaari yaxmalu asfara. Sëñ Tuubaa ne wa man awaa ilman wa laysa yaxmalu fa innahu imaarun yaxmilu asfara, aw kama xaala radiyallahu anhu. Alquran nee na Ci jàng ba iqra bismi rabbika ba ne ar te jëfewu ko, naa mu ne mbaam musu fi bant lañ, mbaam musu fi bant. Sëñ Tuubaa nee na ci jàng iqra bismi ilmi ba ne ar te jëfewu ko, naa mu ne mbaam musu fi téere la. Bu jant sooyee boo ko ne reer ci day ab kii foo koy rey de, du reer de. Waaye terewut nag xam-xam bi doonte jëriñu ko, mën naa am jariñ na ci keneen. Boo gisee jàng baax loolu tax mooy xam-xam bi boo ko jëriñoo wutit di nga ci jariñ keneen yow, di nga ci jariñ keneen. Moo tax ku ñuy wax Ibnu Xaaj, Ibnu Xaaj ku Sëñ Tuubaa di faral di cité la ci benn téereem bi ñuy tuddee Maddaxal, ngeen baal ma, téereem bi ñuy tuddee Maddaxal, boo demee Sëñ Tuubaa nga ko tuddee Saayibul Maddaxal. Daf ni moom Ibnul Xaaj daf ni al istixaala bil ilmi afdalul ahmal, al istixaal bil ilmi afdalul ahmal. Nee na yitte woo xam-xam ba am xam-xam moo gën fuuf sax jëfe ko, moo gën fuuf jëfe ko. Boroom xam-xam yi bi ñu ñëwee ci waruk sàkku xam-xam ak njariñal sàkku xam-xam ak addis yi ci rot yépp, seeni déggin ci aaya bii ma waxoon te mooy hal yastawi allazina ya'lamuun wa allazina laa ya'lamuun, seeni déggin bari na ca te wuute. Waaye bu ñu seetee ku mel ni Imaamu Nawawi radiyallahu anhu, wax na ci téeréem bi nga xam ne moom la tuddee Majmu, wax na ci Majmu, nee na boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni ittewoo xam-xam doonte doo ko jëfe moo gën fuuf bañ ngaa ittewoo. Al istigaal bil ilmi afdalu min al istigaal bi nawafil asawmu wa salaat wa tasbih wa nahwu salika min nawafil aw kama xaala. Moom Imaamu Nawawi mu ni ittewoo xam-xam doonte doo ko jëfe moo gën fuuf saxoo naafila, naafilay koor, naafilay julli ak tudd Yàlla. Nee na yooyu yëpp di tasbih li ngay def lépp, mu ne xam-xamu ko gën. Waxul farata yi de, naafila yi la wax, naafilay koor, naafilay julli ak tasbihaat yi ngay def ginnaaw naafila yi yeeg yooyu yëpp. Mu ne li muy baax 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 xam-xamu ko gën. Mu ne ko yow li nga wax garaaw na di, mu ne waaw, xam-xamu ko gën. Mu ne ndax xeeti naafila yooyu ngay def nga xam ni bépp naafila yi yaram bi jëf la, xeeti naafila yooyu yëpp njariñ li du la weesu yow, njariñ li yow rek yaa ko yeyoo, yaa ko moom, muxtasatun bihi, mennum yow rek yaa yeyoo say naafila, yow la ko yàllay fay, say koor yow la ko yàllay fay. Par rapport ak bu dee xam-xam bi, mu ne xam-xam bi moom day jariñ boroom ci ko bu ko boroom jëfee, waaye day jariñ jullit ñi ci des ñëpp it nag. Moom xam-xam bi day jariñ boroom ba noppi, boroom man cee jariñaat jullit ñi. Xam nga toog fii ci sama daara ji di def ay waxtaan partout dans le monde, kenn ku nekk man cee jële alif ak laam, li muy tuuti tuuti. Bu fekkoon ni damaa julli ñaari rakkaa rek, tuyaabay ñaari rakkaa yi ci man dong la yem. Waaye koo xam ne nii dégg na li ma wax, mu jëfe ci lu toll ni dee dew we, mbaa mu delloo ko gannaaw ci lu mu naroon def naka sudul noona, loola la muy tuuti tuuti jariñ na ko moom, jariñ na ma jariñ ko, sama xam-xam jariñ na ma jariñ ko, donte man awuma xam-xam. Waaw, ci ñuy jéemante rek laa bokk. Sama xam-xam bi li muy tuuti tuuti jariñ na ko jariñ ma, waaye bu doon ñaar rakkaa rek laa julli sëlmal wala ma yendoo woor ba ngoon, loolu man rek la, loolu man rek la. Kon Imaamu Nawawi li mu wax nii te borom xam-xam yu bari nag ñoom ànd nañu ak moom ci loolu, moo di dëgg-dëgg xam gi sax te doo ko jëfe lu muy bon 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 moo tane bañ a xam, moo tane bañ a xam kat, moo tane bañ a xam. Jële nañ ci Abi Darda radiallahu taala anhu, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na man salaka tarixan Yaltamisu fiihi ilman sa'ala Allahu lahu tariqan ilal janna. Nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni xëy nga sol saw dàll di sàkku ji xam-xamu iqra bismi ilmi, iqra bismil ilmi, astaghfirullah, iqra bismi rabbika laa wax. Da ngaa xëy sol saw dàll di sàkku ji xam-xamu iqra bismi rabbika, nee na kooku Yàlla da koy yombalal yoonu àjjana. Yoonu àjjana bu jafe woon it suñ borom dana ko yombalal. Mu ne wa innal malaayika la taddahu ajna atiha ridan li talabil ilmi. Mu ne ndax malaaka yi waxtu woo xamee ni nit sol naw dàllam, gàddu ab saagam wala mu bokk alliwaam jëm ca mbaar ma muy jànge wala daara ja muy jànge iqra bismi rabbika, malaayika yi dañuy lal seeni laaf di ko wax bienvenue, bienvenue, welcome, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Nee na loolu la ko malaaka yi di wax, welcome, bienvenue, marhaban bik. Nee na loolu la ko malaaka yi di wax ki nga xam ne daa solu dàllam di sàkku ji xam-xamu iqra bismi rabbik, iqra bismi rabbik, malaaka yi di ko lalal seeni laaf. Mu ne wa inna talabal ilmi yastaxfiru lahu man fi samawati wal ard atal xayataani fil ma. Mu ni ndax ki jóg di wuti xam-xamu iqra bismi rabbika, nee na suñ borom tabaaraka wa taala day dogal ca mbaaxam nga, ci yërmandeem ja, ca tabam ja, mboolem li nekk ci asamaani juróom yaar ak mboolem li nekk ci suufi juróom yaar, ñoom ñëpp dañuy ànd noonu naan ko Yàlla baalal sa jaam bi nga xam ni mi ngi jànge xam-xamu iqra bismi rabbika, baal ko bu ko topp dara. Nee na du ca yem ba ñaari jën ya ne ca géej ga, ñaari jën ya ca géej ga bokk, jën ya ca géej ga, ñoom ñëpp dañuy àndandoo naan Yàlla baalal sa jaam bi solu dàllam jóg di wuti xam-xamu lislaam, iqra bismi rabbik, Yàlla baal ko, iqra bismi rabbik. Ñun nag bëgg suñuy doom ami kayit jaral na leen bañ leen a jàngaloo ja xam-xamu lislaam, yóbbu leen ci jardin d'enfants yi, tubaab yi leen di nampal, ñoo leen di yar, ba noppi nga ne sa doom jooji da ngaa bëgg ëllëg séentu ci moom ak njub, séentu ci moom texe. Ñenn ñi gañ pee rek, gañ pee rek, sa doom ji fi ne weer wu dee wu ne état amel na ko lum koy jox ngir mu mën a jënd ay fourniture am, ngir mu mën a cee fay njàngam, ngir loolee ñu koy jox, loolee ñu koy fay moom ngone si, ndax am nay këyit ci saw tur, loolee ñu koy fay bëgg alal tax na nga cay koppaatu, am loo ko ca defal, la ca des nga damm ko ci sa compte ngir bëgg alal. Bàyyi woon xale bi mu ñëw Sénégal jàngi lislaamam ba xam ko moo ko gën 100 000 milliards. Yóbbu woon gone gi mu jàngi lislaamam ba xam ko moo ko gën 100 000 milliards. Ndax bul fàtte ni saa boo génnee àddina lépp lu gone gi def, lépp lu gone gi def ci ab safaan, sa wàlla nga ca, sa wàlla nga ca de. Yàlla épargne na, am na fu mu la ko dencal, booy ñëw mu la koy jox, sa wàlla nga ca. Bu fekkee faatu nga fa saasa lañ la koy yónnee ci sa bàmmeel. Ni nga xamee ni lépp lu mu def ci lu baax te yow yaa def effort bi tax mu xam lu baax lii ba def ko, sa wàlla nga ca. Yaa def effort ba sa doom xam diine, ba sa doom xam diine, lu mu jëf ci diine sa wàlla nga ca. Waaye nag yow yaa naïf, yaa échec ci sa doom ba xamul dara ci diine, lu mu def ci safaanu diine sa wàlla nga ca, sa wàlla nga ca. Waxuma ko de, yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de, man waxuma ko. Kon li Sëñ Tuubaa waxoon ni ñu baree ngi daw dëgmal nasaraan bi, jubluwu ci rek nit ku xonq ki rek, déedéet, mooy da cee jublu lii ñu bëgg a gëmloo, bëgg ñu koo tàmmloo. Nga xam ni léegi ku amul bokkoo bien rek, moom da ngay doon rek ku ami bien wala bokkoo rek.
Waaw, wala bokkoo rek. Moo indi mbëkkum gaal yeeg dama bëgg a tekkeeg. Dama bëgg a tekki. Ñu ne mbëkkum gaal yooyu da nga cee dem fekk te ko jàng Alxuraan Baqara ba minal jinnati wa naas de, waaye xam-xam niwu fa. Jàpp naa ne bu fa xam-xam nekkoon, wallaay du mbëkk gaal. Jàpp naa ko, jàpp naa bu fa xam-xam ne woon du mbëkk gaal mukk. Kon liñ lay fay ci xale bi, liñ lay fay ci xale bi, koppar soosu nga ciy am, mu jàngi diine ma ko gën, mu jàngi diine ma ko gën. Ba waa ji ñëwee fii ni ma saa doom ji daa ko bëgg a yóbbu bitim réew ci samay këyit, ma ne ko yow ko la yóbbu yow? Mu ne ah man kay sama pexe bopp mu yóbbu. Ma ne ko ba ko bu noppee pexe boppam yóbbu ko. Ngeen wax ay caaxaan la rek, ba ko fi bu noppee pexe boppam dana ko yóbbu. Boo moytu sax moo lay ëppale yow, moo lay ëpp wërsëg, te mën naa am sax boo demee du génn Sénégal far sax nag. Ñu bari seen doom yi sànku nañ ndax lan? Ndax teel leen a yóbbu Europe rek, fëkk rek yóbbu, ndax bëgg këyit rek. Ñu bari seen diina sànku na ndax loolu rek, ndax loolu rek. Waaye bala ngaa xam catastrophe bi muy jur nga faatu. Ndax ñu bari ñi ko def seeni doom ba ñu demee lañ jëkk a def mooy bëgg liberté tax na ñu abandonné leen, bokkatuñu ak seeni parents sax fu ñu dëkk. Léegi sax waxuma la bokk fu ñu dëkk, waaye bokkatuñ sax raison bu ñu nekk. Ma nga ca boppam moom di balaxal madda, ma nga ca boppam bala. Léeg-léegi xëy na rek mu woola, waaw pa yónnee naa la foofu nangam, wala teggil naa la dépasse kër gi. Teggil ko dépasse kër gi donc daa taxoon mu di la jur. Léegi baal kër ga lu fa dee maa koy rey, waaye yaa ngi ci sa balaxal madda. Borom nee na tabaraka wa taala, yonentu sallallahu alayhi wa sallam, famille bu nekk, famille bu nekk dañoo war a jàng. Famille bu ne jàngoon naa ko ca waxtaan wu jëkk wa, fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa. Jàngoon naa ko, jàngoon naa ko. Loolu moo nu yóbbu ñun sëriñ daara yi mënatuñoo am nooflaay ci ni dong bi saa bu xësee wàcc daal di commencé daw. Dong bi bu xësee wàcc rek commencé naa daw. Waaw, dong bi lan moo ko influencé ba bi muy jàng Alxuraan te wàccagut, nangu naa toog ci daara ji di jàng, waaye bi mu wàccee ba dem tabaski ji ñaari yoon wala korite ji ñaari wala rek commencé naa daw. Lu ko influencé? Ko defee baayam ñëw di lay, yaay ja jaar fee di lay, maam ja jaar fee di lay. Sëñ Tuubaa nee na atlub wala tadd jar, atlub wala tadd jar, wala tadd jar min matla bi. Sëñ Tuubaa nee na yow donga daara bi, toogal ci daara ji te jàng te bàyyi daw. Atlub wala tadd jar, wutal xam-xam te bàyyi daw. Atlub wala tadd jar. Mu ne fa afatu taalibi an yat jara, esego kuy wut xam-xam, esegam ñàkk solo kuy wut xam-xam, doyo di kuy wut xam-xam, texee di kuy wut xam-xam. Mu naa mu ne mooy bari looy daw, bari looy daw. Bu dee ca étudiant ya mooy bari looy geraw, bari looy geraw. Nee na loolu mooy li gën a bon ci xam-xam, kuy wut xam-xam looloo gën a bon ci moom, bari looy daw. Fa afatu taalibi an yat jara, an yat jara, bari looy daw. Mu ni mooy yées ci kuy wut xam-xam de. Ñun nag donga yu bari seen parents yi ñoo leen dawloo. Ah waaw, sëñ bi waxagula dara, ah fi mu ne nag de war ngaa jàngi métier. Ah moom day xam naa de, moom xam naa boo ko waxoon mu ñaanal la de. Mbokk ma ñëw ni ma damaa bëgg nga ñaanal sama doom ji mu jàngi métier. Ma ne ko jëlal yóbbu, man du ma ko ñaanal. Ma ne ko man du ma wax lu ma gëmut, man du ma gërëm ku ma noppiwul ci moom, waaye ku ma noppi ci yow, ñi ma noppi ci ñoom ñëpp fii, buñ julee timis damay dajale waa jàkka ji yëpp ñu toog ci jàkka ji, man leen diw mi gërëm naa ko, gis ne tey mën naa dellu ci waajuram, waaye gërëmal ma diw pour lan?
Man yow koy gërëmal ko sa bopp rek te yóbbu ko. Waaw, gërëmal ko sa bopp te yóbbu ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na asadu naas asratan yawmal xiyaama rajulun amkanuhu talabul ilmi fi dunya walam yatlubu. Nee na ki gën a métti mbugal, ki gën a perte yawmal xiyaam mooy koo xam ni amoon na moyen ci àddina wut xam-xamu lislaam ba noppi wutu ko. Amoon nga moyen wut xam-xamu lislaam ba noppi wutoo ko. Nee na kookoy ki gën a perte yawmal xiyaam akbar. Ñu créer la benn environnement, benn bia, benn espace boo xam ne créer nañ la ko, sa doom mën faa nekk jàng xam-xam ba wannu lef, nga xëy xañ ko ko te yaakaar ni yow man xiyaam du la ko topp. Moom xale la, xamul dara, moom bànnee xam dong la xam, moom liberté am rek la bëgg. Bu sañoon génn na daara ji ba libar. Mais yow mi xam-xàmmee dem fu ne gis lu ne, yow yaa war a xam ni kii lii mu nekk mooy li mu war a ne, kon nag na ci ne. Boo gisee suñ mbokk tijaan yi ñoom ñëpp di fees ak xam-xam, mooy ñoom seen 30 ans dañ koy jàng. Tijaan yi nga xam ne ñoom am nañ kilifa laa wax, seen 30 ans dañ koy jàng. Moo tax ku ci noppi rek wannu lef, koo ci daje rek ma nga fees dell, moo xam doomi sëriñ la, moo xam ab taalibe la, ñoom ñëpp. Moo tax sëñ Tuubaa ni saddul muridiina ani taalumi, nee na fu ma mas a dajeeg saytaane man sëñ Tuubaa yanu naa ko ruur. Mu ni waaye saytaane jekk na ma benn côté de. Ñu ne ko ban côté? Mu ni dox diggante murid yi ak jàng. Nee na saytaane daa dox diggante murid yi ak nangoo jàng. Mu ni loolu rek moom la ma saytaane gañeegul, waaye li ci des lépp maa ko fa gañe. Saddul muridiina ani taallumi. Waaye nee na fu dul foofu rek maa fa gañe saytaane, waaye fii moom saytaane gañe na ma, dox diggante murid yi ak jàng ak jàng. La ma waaja waxoon, ab tëgg la may jàngal doom bi. Mu ni ma, mu ni ba doom ji xawee fer ijji daal, xuma tuma ndax am naag suuf la doom ji jeexaloon, xawma daal, boo maa nga fële ca xayra. Mu ni ma léegi damaa bëggoon daal mu ñëw dem jàngi école Mbàkke. Ma ne ko ah, te ko bàyyi mu jàng Alxuraan ji. Mu ne ma ah, foo mas a gis imaamu tëgg bu ñuy laaj masala, foo ko mas a gis? Danga may seetal ji wax rek. Ma ne la sëñ Tuubaa doon wax a ngi ni xam-xam daa xàmme ab tëgg ko ñeeñoo ko géer. Xam-xam daa xàmme tëgg ak ñeeñoo géer. Nga naan ma imaam yi tëgg ak imaam yi lawbe. Xanaa aaday réew mi, aaday réew mi moom pour ñun moom ku sant wenn sant bi rek moo war a jàng. Mooy comme li ñuy wax ñun waa Mbayeen, naan Mbayeen bu jàngut moom tër rendi rek. Waaw, sëñ Mat Saxiir Lo moo waxoon ni ñaara ngi ni ñoo xam ne ku ci nanguwut a jàng bul ko bindal kiis dumaal. Ku ci mokkalut nee na bul bindal kiis dumaal, xel ma naqarut. Ñu ne kan? Mu ne ko sant Mbàkke, ko sant Mbay. Ñaar ñii moom nee na koo ci dajeel nangu mokkalul bind, xamal ni daa nanguwut a jàng, waaye du xel mu naqari, bul bind kiis, wutalub yar, wutalub yar. Loolu sëñ Mat Saxiir moo ko daan wax, sëñ Mat Saxiir Lo nee na ku sant Mbay ak ku sant Mbàkke, mu naa mu ni moom koo ci bindal mokkulu rek wutalub yar moom, xamal ni xel ma ci leneen la ne, waaye ñàkkutum xel, ñàkkutum xel. Kon sëñ Muudu, xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi, ñu comme léegi waxtaan wi 4 heures lay tàmbali. Xam naa tey moom boo moytu damay jégglu donga yi rek majalis bi incha allah. Gannaaw am na ñu bëgg a participer, su boobaa ñu bàyyi leen ñu joxe seen participation. Wax dëgg Yàlla ñoom tamit ci waxtaan wi lañ bokk, te it waxtu nekk dañ koy bëgg di ànd ak ñun incha allahu taala. Kon sëñ Modou, ku bëgg a participer rek mën nga koo bàyyi mu joxe participation incha allahu taala, ñu ànd ak moom jotaay bi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Musaa alayhi salaam, ñu ndokki leen weneen yoon, ñaanal leen, sàkku ci yéen ñaan, di gërëm bu baax waa diaspora ci ànd gi ñu ànd ak ñun jotaay yi, di leen ci ndokkeel. Mel ni sëñ Cheikh Mbacke nekk fële ci Amérique, moom tamit ñu ngi koy ndokkeel, di nuyu jigéenam ba soxna Awa Njaay, Sëriñ Moustapha Thiam moom tamit ñu ngi koy nuru, nekk foofu ci Amérique, ñu ngi koy nuyu di rakk ci sëñ Mudu Mbay Thiam. Ñu ngi nuyu soxna Daba Jum, yaayi daara ci kenn la ci xaritu daara ji, moo soxna Maama Jong, ñoom ñëpp yaayi daara lañ ci daara ji. Soxna Maam Busa Ñas te ñu ngi koy nuyu, Di ko ndokkeel. Soxna Cuba Cuun ak borom këram, moom tamit nuyu nañ leen, ndokkeel leen. Naka noonu soxna Adama Sarr ak borom këram sëñ Waly Fay, ngeen baal ma, ñëpp ñu leen di nuyu te di leen ndokkeel. Sëñ Mudu, maa ngi nuyu sëñ Mouhamad, defe naa sëñ Mouhamad Mor Mbay, defe naa noonu la tudd, sëñ Mor Mbay mooy kan ma andiloon kaamil bi ci màggal gi, dongab sëñ Mor Mbay Siise boobu. Kaamil bi mu la joxoon pour nga jox ma ko ci màggal gi, bis bu ni rek ma fàtte ko, waaye maa ngi koy xamal ni ko jot naa ci kaamil bi, gis nañ ko, macha Allah. Léeg-léeg ñu barkeelu ci am njàng def ko addiyee sëñ Mor Mbay Siise. Di la wax yow tamit ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Wax dëgg Yàlla, loolu itte la nekk ci réew moomu nga xam ni daanaka jot amul, xat-xat yi bari na, nga boole ko xalaat bind kaamil. Ah, wax dëgg Yàlla, duñ def lu ndokkeel la ci rek te di la xamal loolu itte ju rëy la. Alxuraan moom noonu la. Jazakallahu xayra jasaayihi. Maa ngi lay xamal ne jot naa ca kaamil ba te di la ci ndokkeel. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon xam naa sëñ Modou, ku bëgg a participer rek man nga koo bàyyi mu participer ci jotaay bi, incha Allahu taala. Ñu nuyu sunu wëllëre yi nga xam ni ñoo nekk foofu ci réew mi, di ñoo xam ne ñu bàyyi xel daara ji lañu, ñoom sëñ Modou Bey ak ku ci mel ni sëñ Modou Bey ak sëñ Daouda Bey. Ñoom ñaar ñoo bokk sant. Kii mu nga dëkk Kébémer fii ci Sénégal, keneen ki ci des defe naa dañuy fàttali dëkk bi tuddati sax, dëkk bi sëñ Mor ja dëkk, sëñ Mor Njar, boori Njar googu, dëkk boobu fàtte naa ko, waxuma naka waay, du ñàkk xëy na turu dëkk bi ñëw sama xel. Waaye ñoom tamit saa bu ñëwee fii ci Sénégal danañ ñëw ba ci daara ji. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ndokkeel ci taxawaay boobu la, incha Allahu taala, ak ànd bi ngeen di ànd ak ñun jotaay bi. Sëriñ Koso Fall, ñu ngi lay nuyu te di ñaanal sa waajur fi bàyyi ko, Yàlla dolli ko jéggal te dolli ko yërëm, incha Allahu taala. Kon képp ko xam ne bëgg ngaa participer na, xam naa da ngay fexe jot sëñ Moodu rek. Sëñ Moodu moo xam nu ñuy participer ci jotaay bi, waaye man comprendre ma ko. Am na benn logiciel daal boo xam ni képp ku ko am rek di nga mën a woote ci jotaay bi, daal di participer direct, incha Allahu taala. Bu fekkee ni amul ñu nekk ci jotaay bi rek, ñu daal di mën a tàggatoo foofu, incha Allahu taala. Waaw, am na benn logiciel daal boo xam ne sëñ Moodu installé na ko, képp ku bëgg a participer rek foofu ngay jaar pour joxe sa participation, incha Allahu taala, ci mawdu bi ñu doon waxtaane te mooy talabul ilmi farida ala kulli Muslim. Waaw, incha Allahu taala. Kon ñuy gërëm diaspora bi, ñi nga xam ni ci bari léeg-léeg xëy na ñi fàtte seen tur, waaye ñoom ñëpp rek ñoo koy ànd ak ñii. Dañuy woote après émission bi, ñii dañuy yónnee ay message. Ah, loolu lépp bëgg rek wala ittewoo rek lu baax moo ko waral. Waaye ñu ngi leen di wax jërëjëf, jërë ngeen jëf, jazaakumullaahu xayra jazaa'ihi seen taxawaay, rawatina nag seen taxawaay ci jamono yi nga xamee ni jokkati guddi yooyu ñëwoon nañ fii ci suñ daara ji bañ jëflanteeg ñoom ba la cay juddoo juddoo ca. Yéen ñëpp yëg nañ seen taxawaay, incha Allahu taala. Yàlla na leen ci Yàlla fay ngeen ngi fay, incha Allahu taala. Am na ci ñoo xam ne sax daaw ñu jokkoo ak man ci émission bi, waaye fi xew-xew boobu xewee fexe nañ ba am numéro téléphone woote ci ñu bare bare bari, ñenn ñi jaar ko ci ay message yi WhatsApp bu daara ji, ila axiri ila axirihi. Waaye loolu lépp lu muy tegtal rek mooy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Sëñ Tuubaa rek la. Ndax samay arakaat yëpp foofu rek la jëm, mooy Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Kon nag ndokkeel nañ leen ci loolu. Su ko defee kon xam naa sëñ Moodu, bu fekkee ni amagul ñu participer ci jotaay bi, des na ma mën a jéggal man, incha Allah, ma dem ci yeneen itte yi nga xam ne moo ngi ci sama kanam. Bëgg a participer rek mën ngaa jokkoo sëñ Moodu, incha Allah.
Képp ko xam ne bëgg naa dugg rek, mën ngaa jokkoo sëñ Moodu incha allahu taala. Waaw, ñu waxoon ni képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam rek, te fexe jiital yéene. Noonu ma ko waxee nag, xam-xam moom ñaar yooyu rek la: iqra bismil ilmi ak iqra bismi rabbika. Bismi rabbika nag moo gën bismil ilmi incha allahu taala. Ndax xam naa sëñ Moodu ñu yemale foofu jotaay bi rek ba beneen yoon. Xëy na incha allahu taala mbokk yi danañu jéem a fexe am logiciel bi ba bu émission bi amee, comme niñ ko waxe woon ni dañoo bëgg di participer, ñu mën a woote ci logiciel boobu pour joxe seen participation incha allah. Ndax su ko defee incha allah man tamit yeneen jataay yi may xaar rek ma daal di cay mën a daw. Kon xam naa ñu ngi leen ndokkeel te di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, ñaan sama borom mu fekkeloo ñu jeneen dimanche li barakati Seex al Xadim radiyallahu taala anhu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات.